Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane nan lañuy defale xale buy soog a juddu toqental. Toqantal mooy ab liir suy soog a juddu, saafara soosu ñu koy defal, di ko booleeg lem, mu di ko jëfandikoo. Nga xam ne bala moo nàmp sax wala muy mos dara, saafara soosu mooy jiitu ci gémmiñam. Ana nan lañuy defare toqental? Mbokk yi, toqental lii ngeen di jàkkaar lool, noonu lañ koy defee. Muy da ngay bind lii may bëgg a tudd: audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga bind fatiha boo xam ne dangay tàqale araf yi, maanaam fatiha ji, fatiha bi ngay bind, araf yi du taqaloo, mais day séparé wu par benn araf par araf rek. Araf yi day tàqalikoo, day séparé wu ba fatiha ji jeex. Su fatiha ji matee, nga daal di bind baat yi, muy subhaana man huwa daimun laa yalhu, subhaana man huwa aalimun laa yashu, subhaana man huwa jawaadun laa yabxal, subhaana man huwa xaafidun laa yaxfal, subhaana man huwa xalimun laa yacjal, subhaana man huwa xayyun laa yamuut, subhaana man huwa qayyumun laa yanaam, subhaana man huwa waasiun laa yatakallaf, subhaana man huwa karimun laa yudaam, subhaana man huwa basirun laa yacma, subhaana man huwa muxtajibun laa yura. Soo noppee nga teg ci suuratul falaq, muy saaru falaq, qul audu bi rabbil falaq, ba fa saar wa jeexe. Tekki suuratul naas, muy qul audu bi rabbin naas, ba fa saar wa jeexe. Mbokk yi, soo bindee lii yépp, nga daal di koy xooj ci ndox ba mu sàppi. Loolu la ñuy tuddee saafara. Boo ko xoojee ci ndox ba mu sàppi, soo mënee am lem, soo mënee am tuuti ci lem, nga def ko ca ndox ma, day gën a baax. Soo munta am lem itam, soo amee tàndarma, nga jël tàndarma ja, dëbb ko ba mu mokk wala yëy ko ba mu mokk, nga def ko ca ndoxum saafara soo see. Lem gi nag moo gën, waaye soo amul lem daal, tàndarma mën na ko remplacer. Bu ko defee ñu di ko jox liir bi mu di ci naan. Nim koy naane nag mooy bala moo nàmp wala muy mos dara, ndox mi mooy njëkk ci moom. Saafara si nag, ab liir munu koo naanandoo benn yoon ba mu jeex, waaye moo koy naan ba mu jeex moom. Moo xam ci 3 fan la koy naan, wala benn fan, wala ñaar, wala 10 fan. En tout cas da ngay xool kemtulaay li mu àttan, li mu mën a naan rek, nga di ko jox, nga di ko ci jox par tuuti par tuuti. Waaye bala moo nàmp daal, jox ko ci tuuti mu mos, sooga mos ween wi. Ginnaaw ba nag yaay xool noo koy répartir rek, noo koy organiser, mu koy naan ndànk par ndànk, par tuuti par tuuti rek, ba keroog muy jeex. Donte ci weer la koy mën a naan itam, na koy naan par tuuti ba mu jeex. Mbokk yi, kon nii la ñuy bindee toqantal. Audu billahi min ashaytaani rajim ngay def, bismillahi rahmaani rahim, daal di ci teg fatiha boo xam ne araf yi day tàqalikoo, maanaam day séparé wu, benn araf du ci taqaloo ak moroom ja. Soo noppee nga daal di bind subhaana man huwa daimun laa yalhu, subhaana man huwa aalimun laa yashu, subhaana man huwa jawaadun laa yabxal, subhaana man huwa xaafidun laa yaxfal, subhaana man huwa xalimun laa yacjal, subhaana man huwa xayyun laa yamuut, subhaana man huwa qayyumun laa yanaam, subhaana man huwa waasiun laa yatakallaf, subhaana man huwa karimun laa yudaam, subhaana man huwa basirun laa yacma, subhaana man huwa muxtajibun laa yura. Soo noppee nga tekki suuratul falaq, muy qul audu bi rabbil falaq, ba ca wa min charri xaasidin ida xasad, saar wi jeex.
Tekki suuratu naas, muy xul a'uudu bi rabbin naas ba ca minal jinnati wan naas. Soo noppee nga xooj ko ci ndox ba mu yàbbi, mu doon saafara. Soo mënee am lem nga boole ko ci, moo gën, boole ko ca saafara sa. Soo munta am lem, boo amee tàndarma nga boole ko ca. Liir bi bala moo nàmp mu mos dara ci saafara si, soog a commencé nàmp. Su noppee nag, saafara si du jeexagun ndax munu koo naan benn yoon, waaye nga di ko ci jox rek lu tolloog lu mu mën a wann, lu mu mën a jàllale par ndànk par ndànk rek ba keroog muy jeex. Munta jeex ci benn bés nag, waaye donte weer lay jëm itam, dee ko ci jox lu tolloog lu mu àttan ba keroog muy jeex. Mbokk yi, lii mooy toqantal. Ñu leen di ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ yee gën a yaatoo. Di leen partager nag lien yi bu baax a baax, ndax jaamu Yàlla la. Jàngeen jëf, wasalaam.